Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.
Cheikh Mbodj la, président de la zone 11C de Agnam. May ñëw rek di nuyu population Diobass yëpp, waa Diobass yëpp laay nuyu. Maintenant di jël di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa, di suñu maire, le ministre Alioune Sarr. Nuyoo ne mooy teg ci ndaw ñi nga xam ñoom la yebal tey ñu dalal ñu fii ci mairie bi, muy le monsieur Thiandoum, le maire Ibrahima Thiandoum, le président de la commission sport Mbaye Sène, suñu frère, mais aussi son chef de cabinet Ousseynou Ciss, mais aussi Aliou Badara Faye, chargé porte-parole du maire. Mooy teg ñëw seen loxo ngeen jot ñu ko suñu kilifa, di wax ni tey am nañ mbégte lool di ñëwaat fii ci mairie bi, daje feeg yéen ñi xam ni ay ndaw ngeen, ay ndaw yu responsable, ndaw yu am xam-xam, ndaw yoo xam ni liñ leen dénk am na jort nañ ni mën nañ koo am, nañ ci yaakaar bu baax a baax. Di wax rek suñu xel dafa dal, daloon na, mais dafa gën a dal, dafa gën a dal, parce que dafa jàpp ni fi ñu toll nii, muy réew muy commune, mënuñu ko tabax sans ñu dem bàyyi ndaw, te fii ay ndaw rek ñoo fi nekk tey. Loolu dal na suñu xel, gën naa dalal suñu xel ci moom. Di wax rek ni li ñu def ni tey, ça devient une tradition, daanaka aada la. Chaque année bala ñuy démarrer nawetaan, dañ daan ñëw daje fii, mu génne subvention yi nga xam mairie bi moo ko ameel ASC yi, jox ñu ko. Te tey yaakaar naa boo def bi Sénégal, mairie bu génneegul subvention jox ko ASC, dégguma ko en tant que acteur du mouvement navétane. Kon su defee effort ba subvention xam moom warloo ASC yi, mu teel ko génn, mën cee jot, loolu yaakaar naa ne dañ koy saluer, di ko ci remercier, di wax ni vraiment ASC yi kontaan nañ ci loolu trop. Di wax rek ni ñun yaakaar naa ne yàgg nañ ci zone 11C Agnam bi. Montant bi ñu njëkk a jot, su ma fàttali ko, 300 000 la woon. Donc bu ñu dépassé 300 000 dem ba ci 2 millions, tey mu jël engagement fayal les 30 ASC de la commune pour seen réaffiliation à hauteur de 550 000 francs. Kon jàpp naa ni monsieur le ministre Alioune Sarr, maire Notto, ñu ngi jàppale ASC yi na mu gën a rafete. Kon damay delluwaat wax ni message bi may lancé nag, ndaw yi laa koy lancé, ñi nga xam ne nekk ci ASC yi di yëngu ci nawetaan bi. Ñu xam ni ñu bëri bu ñu nee nawetaan rek dañuy xaar violence, te loolu nekk loo xamante ni way bu ñaaw la boo xamante ni dañu ko war dindi. Heureusement nag suñu zone bi nga xam mooy Notto, muy zone 11 ak zone 11C, Yàlla def na ñu ngi nawetaan ca mosaguma fekk dégg violence boo xamante ni jégg na dayoo, malgré que léeg-léeg ay petits détails am. Donc damay invité jeunesse su Notto Diobass que ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. ASC fu mu mën di jóge, fu mu mën di bokk di ñëw stade, nañ jàpp Notto am na loo xamuñu ko. Dañu am ay valeurs yoo xam ne suñu maam ñoo fi bàyyi, ñoo ko préserver. Yaakaar naa ne ba léegi ñu ngi koy réussir. Kon waruñu mujjee puso bu réer. Donc damay lancer waat appel ñëpp, képp koo xam ni yaa ngi jóg dem terrain wala nga dem stade, jàppal ni foo ak réew moo ñu tax a jóg. Vacances yi ñu war a passer ensemble, ñu ko animé ba nekk loo xamante ni suñu kenn du wéet, ñëpp mën a feexal seen xol, et au delà des fo bi ñu mën a ànd def leen loo xam ne moo soxla suñu Diobass moo ñu tax a jóg. Mais woowuñu kenn ci xeex, woowuñu kenn ci xuloo, woowuñu kenn ci gaañante. Maintenant nag di waxaat rek suñu acteurs yi fi teew tey que li ñu fi waxtaanee am na solo lool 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 ci lépp loo xam ne njëriñu Diobass la, njëriñu seen jeunesse Diobass la. Comme ni ko am ko waxee sànq ni que dès demain nañ jóg commencé taxaw ci sol suñu dal, parce que tey ñoo fi teewal waa Diobass. Diobass yëpp mu ngi taxaw di dox pour defar Diobass, mais ñun Yàlla nag suñu taxaw tey au niveau des zones, au niveau de la commune, ñu war a taxawal doxal ndaw Diobass. Kon dès demain nañ sol suñu tànk, sol suñu dàll, fu ñu war a dem ñu dem fa, li ñu wax ñu wax ko, fu ñu def ba xam ni population Diobass dañ gis seen bopp ci li nga xam mooy am Diobass. Maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, di vraiment di encore di rafetlu te détail yi, di yóbbantewaat encore suñu nuyoo ci monsieur le maire, monsieur le ministre Alioune Sarr, di ko wax ni en tout cas am nañ satisfaction ci li muy doxalee. Bien vrai que nag lépp mënul mat, mais li muy def ñun kontaan nañ ci, te ñu ngi gën a talal loxo, di ko wax suñu loxo, comme la ma ko wax toujours, di wax ni fecc mbir bu neexee ngay jàpp ci loxo ci wagg yi, moom jàpp na suñu wagg. Kon nañ góorgóorlu fecc nañ war a feccee bu lépp jaar yoon. Donc di remercier ñëpp, di remercier aussi la presse, Diobass Info ak Diobass FM, Diobass TV. Vraiment ñi ñuy accompagner ci suñu activité yàgg na ca liñ warula ak ñoom mënuñu koo def, Mais teewul ñoom li leen war ñu ngi koy def pour vulgariser suñuy activité ci biir Diobass yëpp. Donc di leen remercier au passage.
Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.